La jóge mu ni waa SENTER ni ñu defee yokk raam yi lu baax la, donte ni ñëpp mënu joo jël TER bi.
Waaw, alternative bi am na solo trop, parce que ñun suñu classe gi moom, d'habitude TER bi la ñuy jël quoi. Je pense que grève bu transporteurs yi, même bu fekkee ne Dakar demewul noonu trop trop, mais quand même am na jeexital, parce que boo demee ci arrêt yi, da ngay seen ni nit ñi ñi ngi taxaw. Ñi nga xam ne ñi peut-être amuñu possibilité jël TER bi, mais ñi nga xam ne ñi am nañu possibilité jël TER bi, jógee ci gox yoo xam ne TER bi dina fa jaar, ils ont préféré ñuy ñëw jël ci TER bi. Loolu nag li ko gën a yombal mooy dégg naa waa SETER, ils ont renforcé raam yi pour que train yi gën a bëri, fréquentation bi aussi gën a telle sorte que nit ñi duñu am jafe-jafe.
Ñenn ñi moom xamle ni grève wala ñàkk grève, ñoom def nañu seen tànneef, transport en commun ci boppam la ñu bàyyee jël.
Jëlatuma yooyu ndax xaw ma sax seen motif bi lan la. Maa ngi ci TER bi rek moom, alhamdulilah.
Ma ngoog reportage Salimata Aw mi xëy tem de xëy tey dem ca gare bu train express régional. Grève bu fédération syndicat ëmb fédération syndicat transport routier ñi nga xamante ni nag ñoo ji cak-cak yeeg jakartamaan yi, dañoo yaakaaroon ne dana tax ñu yokk seen chiffre d'affaires, waaye seetlu gi mooy demeewut noonu. Client ya ñu doon séentu daal gisaguñu ci. Seydou Nourou Ba.
Centre bu ko quoi, gisuma si loolu quoi, gisuma si benn changement quoi.
Mu wuteek li fi doon am ci ay grève bi nga xam ne Fédération nationale des transporteurs routiers amal nañu ko, mu mel ni jurul lu bari ci dawalkatu moto Jakarta yi.
Grève baa ngi fi, mais nanga nanga, parce que du yëpp ñoo def grève. Kalando yi dañu liggéey, yango yi dañu liggéey, lu bari dañu liggéey. Transporteur du yëpp de. Dakar fii du yëpp.
Ci xolu Ndakaaru bëri na ay ndaw yoo xam ne sol seeni casque di xaar lu yàgg sax ay client. Loole wuute ak wootab grève bile ba sax kenn ci ñoom ne dafa sax mel ni grève bi moom Dakar bokku ci.
Grève bi pour man, maanaam fi nga xam ne dina fa am sens wala am na fa sens laay wax, mooy comme par exemple jóge Dakar dem ay Kaolack wala ay yeneen région, peut-être oto yooyu ñoo grève. Mais Dakar fii nii, man dama gis ne tata yaa ngi daw, taxi yaa ngi daw, tata yaa ngi daw, taxi yaa ngi daw, te ñun fii nii xaaruñu client bu wàcc ci oto.
Yeneen dawalkatu moto Jakarta di ay ndaw, loole la ñu gis. Dañoo gis ne jamono ji yëf yi metti na lool ba tax kenn mënul xalaat toog këram te du liggéey. Mu mel ni loolee moo daal di jàpp ñu bëri ci ay transporteur ba toog seeni kër, xalaatuñu ko benn yoon.
Mbir mi metti na ba tax na am na ay baat yu jóg, mel ni waa CNTS di woote waxtaan. Waxtaan googu sax, jàpp leen ne au Conseil du dialogue social mu ngi ci, ndax woo na syndicat yi grève ci table bi. Cheikh Diop, njiital CNTS, moo ko xamle ni ki tey jii moo nekkoon ganuk RFM matin.
Xew-xew yi am ci front social bi nga xam ne transport a ngi grève, jàngalekat yi ñu ngi ci, waaye Front pour la défense du travail aussi décliné nañu plan d'action bu nga xam ne am na marche le 8 avril. Déposé woon nañu aussi préavis de grève bu nga xam ne xam naa vers le 11 wala le 15 avril le préavis bi di jeex. Préavis nag, boo ko déposé bala ngay mën a dem grève mu jeex, waaye tekkiwul ne dafay jeex rek nga dem grève, parce que boobaak léegi aussi am na ay waxtaan yu fiy am, yu fiy dox. Jàpp nañ ne su évoluer ni mu war a évoluer, mun na am ñu bañ a dem ci grève. Loolu la ñu yaakaar, moo taxoon ñu déclencher préavis bi. Loolu nag, li indi loolu yëpp mooy li ñu jàppoon ci pacte bi dañ ko doxalul ni mu waree, dafa yeex lool. Xëy na sax ñu ngi ciy teg ay jéego, waaye yeex na lool. Loolu moo indi daanaka jafe-jafe yi am ñu koy gis ci front bi. Transport routier, fédération bi aussi ñu ngi ci grève bu 3 fan, te moo ñaareelu fan bi. Am nañ yaakaar ne bi ñu defee seen grève bi ñu ko déclenché démb, au Conseil du dialogue social jël na contact ak ñoom. Tey jii ci ngoon war nañu gisee. Am nañ yaakaar ne bu ñu gisee mun na jur waxtaan wu ubbeeku ba grève bi arrêté, parce que grève bu tàmbali war a am 3 fan, te ñoom ñu fas yéene bu 3 fan yi jeexee ñu xoolaat nu ñuy def. Bala ñuy xoolaat nu ñuy def, am naa yaakaar ne war nañ mën a trouver solution, parce que solution mënul am ci lu dul waxtaan, jéem a apporter ay saafara. Plan de protocole boobu nga xam ne front du transport teg nañu ko pour seeni revendication.
Mu ngoog, mu doon kàddu Cheikh Diop, njiital CNTS FC, moo nekkoon gan ak RFM matin tey.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Woykatu xasida bi di As John, ñu teg ko loxo barki Dembo Ndiaye, déféré nañ ko ca parquet tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye niki tey ji ci suba. Li ñu koy toppee mu di acte contre nature ak transmission volontaire doomu sida bi di VIH. Am na yeneen i 5 nit yoo nga xamante ne teg nañu leen loxo ba tey ci mbir moomule. Ña nga ñu placé sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu leen ca kaso. Ba keroog, xam ngeen ne Assemblée nationale dafa voté benn loi ngir soppi article 319 jëm ci gën a teyngal daan yi ñi nga xamante ne ñoom la ñuy toppee wàllum ngóor jigéen ak acte contre nature. Ba ñu ko voté nag, jàpp leen ne xibaar yi mujj daal moo di Président de la République Bassirou Diomaye Faye, loi boobu Assemblée nationale voté, daal dina ko promulgué ba noppi.
Ci Kër Massar, trafic drogue, faux billets wala sax.
Ñu dem ca Kër Massar. Abdoulaye Diop, di nga teg sa téléphone tey déglu. Ñu dem ca Kër Massar, insécurité bi foofule, trafic drogue, viol, sàcc, faat bakkan, agressé ak it mbirum góor jigéen bari na fa. Looloo tax askan wa jaaxle ci département bu boos boobule. Responsable ya fa nekk bootu ci Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñoom ñooy sàkku ci autorités yi ngir ñu gën a renforcer sécurité bi foofule ca Kër Massar. Aminata Ba.
Ci Kër Massar, trafic drogue, faux billets wala sax ay faits yu jëm ci wàllub ngóor jigéen wala jaay sa bopp, ñu ko fi faral di nemmeeku lu bëri. FDR di Front pour la défense de la République di ñaawlu bi lépp ñàkkub kaaraange, di woon ak autorité yi ngir ñu daal di yokk mesure sécuritaire bi. Ki yore seen kàddu di Seydou Nourou Diallo.
Tey Kër Massar, dans tous les quartiers, ñu ngi dund loo xamante ne xëj na ci wàllu insécurité kenn xamu ko. Donc ci kaw loolu la ñuy inviter les autorités pour que ñu jël à bras le corps cette question de la sécurité des populations. Ils sont agressés et li ci gën a metti aussi mooy les phénomènes sociétaux yi nga xamante ne moo gangréné Kër Massar léegi. Saa yoo xëyee yaa ngi dégg ci presse bi: Kër Massar drogue, Kër Massar prostitution, Kër Massar faux monnayage, Kër Massar homosexualité. Loolu véritablement c'est pas le véritable visage de Kër Massar. Te dañu bëgg tey jii, à partir de maintenant, parents yi xam ne Kër Massar ay hommes yu digne ñoo fi nekk. Nit day jël mbiram defee ko feneen, ñëw xëñ na ju Kër Massar rek ñu ne Kër Massar.
Ci Kër Massar Nord, fu ci mel ni bun agression yi nag daal di jural njàqare askan wi. Kër yi nga xamante ne moom lañ daal di abandonné daal di yokku bile phénomène, bu ñu sukkandiku ci Maymuna Daabo.
Fii ci Kër Massar suñu xel dalul. Am na ay kër yoo xamante ne nii dañ leen abandonné, dañ leen bàyyi noonu ñu enclavé wu. Ñii di nga xam ne defkatu ñaawteef yi ci la ñuy làqatu, des fois di ñëw di ñu sonal. Dem nañu ba ñun population Kër Massar ñemeetuñu génn yenn heures yi. Donc ñu ciy woo képp koo xamante ne nii ci gouvernement bi nga bokk, nga dimbali ñu.
Ñi nag bokk ci FDR gis ne nag yokkub jumtuwaay wàllub kaaraange gi ci département bu Kër Massar mooy pexe bi gën ngir daal di xeex bu baax ñàkkub kaaraange gi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Taskatu xibaar bi di Ibrahima Lissa Faye moom la ñu convoqué tey ci ngoon ca sûreté urbaine. Mu jëm nag ci mbirum koppar bi ñu jagleel taskatu xibaar yi, mu di Fonds d'aide et d'appui à la presse. CDEPS daal di génne communiqué ne mu ngi koy jàppale bu baax a baax, moom patron bu appel di Ibrahima Lissa Faye. Appel mooy kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum xarala yi, internet bi. CDEPS ne ni ñu séddalee xaalis bi mënuñ ci ñàkk wax, ndax de daal bari na luñ ci war a lijjanti ak tamit dañu gis ne yenn wul tegewul ci yoon. Loolaa tax CDEPS gis ne daal lii tentative d'intimidation la boo xamante ne duñu ko seetaan mukk mu jàll. Papa Ibrahima Ndiaye moo yër communiqué bi CDEPS bind.
CDEPS wane na taxawaayam ak njàppaleem gannaaw ba ñu convoqué journaliste boobu di Ibrahima Lissa Faye ca sûreté urbaine. Ñoom ñi di jàpp ni loolee xoqatal la ci lu ñeel nu ñuy jëfandikoo fonds d'appui développement de la presse. Mamadou Ibra Kane jàpp ni Ibrahima Lissa Faye dafa lu dul liggéey taskatu xibaar, di def taxaw seetlu ci naka la ñuy jëfandikoo bu jaar yoon lu ñeel moomeelu askan wi. Naka noonu mi ngi ñëwaat ci anam bi ñu séddale fonds d'appui et de développement de la presse boobu, te jàpp ni jaarul yoon. Ci 1 milliard 900 ci suñuy koppar, xaaj bi rek lañ daal di jël daal di koy jagleel média public bi. Boo jëlee ñetti pàcc, benn kese ñu jagleel ko presse privée bi. Ci boobu lay constat, CDEPS di sàkku ñu def audit pour seet ban anam lañ daal di amalee boobu lay séddale. CDEPS di dàq projet bi nga xamante ne ni mooy Conseil national de régulation des médias, te jàpp ni day salfaañe liberté de la presse, te pourtant loolu Cour suprême daf ko daal di encadré fii ci Sénégal.
Papa Ibrahima Ndiaye, ni ñu ko xibaare woon ci fan yi weesu, tey jii ca Touba la ñu xëy sumb ci ay opération déguerpissement ci marché Ocass ba fa nekk ci dëkk bu tedd boobu di Touba, fi nga xamante ne moo wër këru doomu Cheikh, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, ba ci sax fi wër grande mosquée ba yëpp. Foofu yëpp daal ña fa nekk te seen toogaay jekkul, jëlee nañ leen fa. Ña nga xamante ne nag ñoom lañ fa jëlee, fi mu ne nii nee nañ jaaxle nañu lool. Pape Mbaye Diaw.
8h30 moo jot ci marché Ocass. Fii nag yenn ci magasin yi rek ñoo ubbi seeni bunt, marchand ambulant yi ñenn ñi di génne li leen dese woon ci seeni bagage, waaye ba léegi ci trottoir yi da nga fay gis ay kiosque ak ay mbaar.
Li nga yegee ni xaar moo ko jëfee liggéey doo ngeen xaar.
Waaw, sëñ bi wax rek.
Sëñ bi wax rek.
Waaw, sëñ bi wax rek. Jëfee ndigal rek.
Biñ ci tegee ay simili rek ci la Sëriñ Fallou Fall daal di ñëw, daal di joxe départu déguerpissement bi. Baye Fall yi nag daal di commencé génne lépp loo xamante ni dañ koo teg fu mu warta nekk. El Hadji Fall.
Fall jiite marchand ambulant yi di xamle ne metti na, waaye ndigal moom jafe rek.
Nañu yëkkati lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw tali ak kaw trottoir bi tamit, lépp loo xam ne ndigal la te sëriñ bi santaane ko suba ba ngoon rek, ñun ñu ngi ci loolu, parce que amuñu lu dëkk bi, ndigal rek lañ am.
Teewul nag moom mi di El Hadji Fall jiite marchand ambulant yi di sàkku tamit ci ñi nga xamante ni yëkkati nañ leen, ñu daal di leen di gunge.
Saa yu jóg amee dina am ñu loru, ay junniy junniy nit lañ ñoo fi doon daan seen doole. Li ñuy ñaan rek mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ seetal dëkk bi, lu ci mel ne mairie ak autorité étatique yi, mooy ñu xam ne dëkk bi am xëy yomb ba tax na kon bu fekkee ne nit jógee na ci bërëb fu mu doon liggéeyee, dañ ko taxawu, jàppale ko si tamit balaa yàgg pour mu mën a am fu mu mën a daane doole.
Comme neen ko annoncé woon, Baye Fall yi nag daal di nañu commencé liggéeyu déguerpissement marché Ocass ak lépp loo xamante ni daa wër kër njaboot ak Serigne Touba gi ak li wër jumaay ji. Lépp loo xamante ni dañ koo teg fu mu ko warta teg rek, ñoom dinañ ko génnee. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Dafa am feebar bu feeñ fële ca Angleterre, méningite la tudd. France sax jot na am ay cas. Looloo tax ñu sampap laaj ndax Sénégal am na risque ngir méningite boobu dugg si fii. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye division bi saytu wàllum surveillance épidémiologique bu ministère de la Santé ak Hygiène publique mu ngi dalal xelu askan wi. Nee na système d'alerte bu Sénégal dal gisaguñ ci benn cas bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko mu dib kaaw méningite fii ci Sénégal. Fàttali ne Sénégal am na dispositif laboratoire bu nga xamante ni dafa jëm ci wàllu détection ay cas confirmé yu méningite. Ñu ànd ceeg Awa Mbaye.
Jàngoroy méningite bokk na ci li ñuy surveiller bu baax ci Sénégal. Loolu nag mu bokk kook yeneen réew yi nga xamante ne feebar boobu jafe-jafe la ci Afrique. Ayu bés bu nekk nag Sénégal di saytu ko, xool ak nemmeeku ba xam amul cas bu rëcc dugg ci réew mi. Docteur Boli Diop moom la ñu dénk division surveillance ca direction de la prévention ci ministère de la Santé ak Action sociale.
Mun naa wax ne méningite dafa bokk ci feebar yi nga xam ne dañ koy saytu ayu bés bu nekk Sénégal. Bépp kër docteur bu nekk Sénégal, ci wàllu surveillance épidémiologique, dañuy wax ndax am na ay cas méningite yu nekk ci moom wala déet. Loolu nag semaine bu nekk dañuy def xayma, natt ko. Méningite, comme ci dëkk Afrique yu bëri, dafa nekk jafe-jafe depuis Éthiopie, moom la ñuy wax la ceinture méningitique, ba Sénégal romb dëkk yu bëri dañu am ay jafe-jafe ci wàllu méningite. Mais alhamdulilah, am na ay vaccin yoo xam ne dañu efficace, boo xam ni xale yi buñ koy jël ak mag yi duñu am ay épidémie de méningite ci la région africaine.
Surveillance bi nag benn par benn lañ koy def, nit ku nekk la ñuy xool, saytu ko ba mu leer. Te ci loolee am na ab laboratoire boo xamante ne fii ci Sénégal loolu képp lay lijjanti. Ci waxtu wi amul benn district bu gis cas méningite.
Ba fa ñuy wax ak yow nii, Sénégal amul district bu nekk en alerte wala district bu nekk en épidémie ci wàllu méningite. Te ma koy wax tamit, Sénégal dafa am laboratoire boo nga xam ni moom la ñuy wax laboratoire de référence bi nekk fii ci hôpital Albert Royer, moo ñuy saytul bépp méningite bu ñuy wax dafa suspect. Bu ñu ko prélevé, ñoom am nañu ay jumtukaay yoo xam ne dañoo mucc ayib, yoo xam ni dañuy wax ban germe wala ban virus wala ban bactérie moom moo causé méningite bi.
Ci wàllu yoon yi, muy ci jaww ji wala ci suuf wala ci géej gi, Sénégal tamit nee na mi ngi surveiller.
Lu mel ni aéroport, lu mel ni port, wala même yenn sax yenn point d'entrée yoo xam ne c'est au niveau terrestre, lu mel ni ay Moussala boo demee fële ci Kédougou, wala ay Rosso boo demee ci Ndar, dëkk ñu wër yëpp am nañ fa ay point d'entrée yoo xam ni day jox ay xibaar ci feebar yi. Ba tey nag amaguñu ay alerte yoo xam ni dafa jóge ci yooyu point d'entrée pour wax ni méningite bee ngi fi.
Bu dee sax am na ay cas méningite forme bactérienne bi ñu gis ca Angleterre ak ca France, Sénégal moom mi ngi tënku ci dispositif bi mu teg te boobaak léegi muy def effet. Bu ñu sukkandikoo nag ci xayma yi Organisation mondiale joxe ci jàngoroy méningite, nee na atum 2023 lu ëpp 2 millions ngi nit am nañu ko, 200 000 nit yu teg 30 ñàkk nañ ci seen bakkan.
Laata ñuy dalal Mohamed Ali Mouba, ñu daaneel wax ci défilé 4 avril bi ñuy waajal fële ca Thiès. Police ma nga woon ca parcours ba ñu war a amalee défilé ba, dafa demoon rek xool dispositif bi ñu jël ñeel kaaraange ga. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay takk der, ay alkaati, ay commissaire de police jóge woon Thiès, Mbour, Tivaouane ba Ndakaaru, ñëwoon fii doon dox ci mbedd yi, li ko dagge promenade des Thiessois, buntu lycée Malick Sy ba rond point bi jëm université Iba Der Thiam bu Thiès. Fépp saytu nañu ngir waajal feetu 4 avril. Safietou Mbaye di commissaire police principal nekk commissariat central bu Thiès nee na ay jumtukaay yu am solo daañu ko indi fii ngir aar askan.
Fête bi boobu ñuy xaar le 4 avril, wàll bi rëy, ndax non seulement dafa war a sécuriser nit ñi ñëw ci 4 avril bi, sécuriser autorités yi fi nekk, mais tamit dafa war a participer ci conditions yi nga xamante ni mooy permettre troupe yi jaar fi, défilé motorisé bi xew fi sans ñu am benn incident. Donc loolu moo tax tey jii ñu jógee suñu service, ñun ñëpp dajaloo fii depuis 10 heures ba léegi pour Topp axe bi nga xamante ni fi la défilé bi di am, fi mu commencé côté église bi nekk ci Auchan ba fii di station EDK bi, mu nekk distance bu gudd. Police dafa war a teg ay nitam, teg fa ay moyens yu nga xamante ni dina permettre foule bi ñëw di seetaan taxaw ci ginnaaw seetaan en toute sécurité, mais ñi nga xamante ni tamit ñu défilé ñu fekk espace bu nga xamante ni balisé nañ ko, conditions yi dajale nañ ko pour ñoom ñu mën fi def seen liggéey comme niñ leen ko sante.
Ci loolee sax nee nañ fii ak 3 fan ci weeru avril, xàll yu bëri daañu ko tëj, dem beeg dikk bi dootul mën a nekk.
Mais taxul ñu ni kenn du jaar Thiès, ndaxte am na benn plan de circulation bu ñu définir bu nga xamante ni biñ ko tegee, li tax mu tax jóg mooy fii yëpp dañ koy tëj, mais am na feneen fu ñu leen jagleel fu ngeen war a jaar.
Jamono yi mbedd yi jëm promenade des Thiessois ba ni ngay génne stade Maniang Soumaré, wërngal nañ fa, kenn du fa jaar fii ak njeextalu feetu indépendance fii ci diwaanu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Mohamed Ali Mouba, nu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam Barthélémy, nuyu la, nuyu ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm.
Dañu koy tàmbalee conséquences yi tukkee ci guerre gay am fële ca Moyen-Orient. Lu ñuy tiit Afrique mooy pénurie médicament, maanaam ay garab manqué ci pharmacie yi.
Waaw, xam ngeen ni bateau yi war a jaar foofu ci détroit d'Ormuz bi nag mënuñu fa jaar ndaxte guerre bi ci Moyen-Orient, te ku nekk xam na Afrique ci lu bëri lu muy jënd day jóge ci Inde wala Chine, foofu lay jëlee ay médicaments yu bëri lu mel ni ay générique. Loolu tax na kon boo moyul, bu fekkee ni guerre bi mi ngi continuer ak blocus bi nu mu mel ni, daanaka Afrique dina am ay problème ci wàllu médicament ak yeneen yi nu mel. Ñu déglu ci Nafissatou Sylla.
Bu ñu sukkandikoo ci France 24, Afrique si boppam am na ay jafe-jafe yu metti ngir daal di fay mën a tàbbisil ay garab, ndax lu ci ëpp rek ma nga koy jéggaani ca biti réew. Li ko waral nag mooy ni bërëb ba muy jaaree foofe la guerre bi nag takkarnaase, ndax garab yu bëri yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo ñoo ngi koy jëlee ca Chine, daal di koy transformé ca Inde laata ñu koy jaarale Dubaï, di plaque tournante garab yu bëri ci àdduna bi. Li nga xamante ne nag Iran mi ngi koy sox base américaine yi nekk ci réewu Golfe bi ak li ñu bloqué li di détroit d'Ormuz bi, bokk na ci li tax garab yi di am jafe-jafe pour daal di jóge ci pooru Dubaï bi daal di ñëw, wala sax nag mu daal di jaare ci fret aérien. Mu doon situation boo xamante ne nag metti na loolu waa OMS, ndax ay fan yi ñu génn rek gis nañu ni ay ONG yu bëri yu nekk fii ci Afrique ñu ngi dànqaafu ni amaana mu am pénurie lekk, ñu am ay jafe-jafe ngir dund yu bëri daal di mën a egg si fii ci Afrique, rax ci dolli garab yi ci ñu bëri ñoo xamante ne dañu koy soxla, rawatina ci zone yi nga xamante ne ci Afrique ñi ngi dund ay guerre. Te lépp li ko waral nag du lenn lu dul guerre bi am ci Moyen-Orient bi. Bu weesoo sax garab yi, dina am tamit ay jafe-jafe ngir ñu daal di fi mën a tàbbisil matériel médical yoo xamante ne dañ koy soxla ci wàllum vaccination wala sax ci jigéen bu ñuy am doom. Mu doon situation boo xamante ne tamit dina am impact ci njëgu garab yu bëree bëri. Bu ñu sukkandikoo ci yeneen i média, laboratoire yeeg yenn agence humanitaire, ñoom itamit ñu ngi wër ay pexe ngir daal di fi mën a indi ay garab. Ñu gis ne nag benn ci solution yi mooy ñu daal di jaarale garab yi ca Istanbul di Turquie, waaye loole nag dina am ay fan yu ci yokku, wa ilaa ñu jaarale garab yi ci Cap de Bonne-Espérance foofe ci Afrique du Sud. Loole yépp nag, bu ñu sukkandikoo ci média yooyee, dina am ay koom yu bëri yu dolleeku ci voyage bi, mu nar a indi la jafe-jafe importateurs yi ak crise pétrole bi ñuy dund.
Barthélemy, guerre ci Moyen-Orient bi léegi, Iran nag nee na mi ngi recruter ay xale yu bëri. Loolu la ONG yi wax. Daanaka ñu ngi recruter képp koo xamante ni daanaka am nga 12 at, daanaka ay xale pour kon xeex ak Américains yi, ndax tey dañoo njort ni États-Unis daa bëgg kon lancer ay Marines, daanaka seen armée bi, ay soldats ci kon Iran, su ko defee ñu jéem a renverser mollah yi nekk ci Iran. Barthélemy. Ci Israël, waaw, mun nañ wax itam ci Israël foofu tamit. Kon yëf yi mi ngi continuer di métti, surtout ci Palestiniens yi, ndaxte am na décision boo xamante ni jël nañ ko, daanaka rétablir peine de mort. Kon parlement bi dafa adopté li nu mel kon démb.
Looloo tax kon ONG yi jàpp ni daanaka recul la, te naka noonu itam nu ñu bindee loi bi daanaka day tax ñu mën a rey képp koo xamante ni njort nañ ni def nga terrorisme. Pape Ibrahima Ndiaye.
Parlement israélien bi adopté na loi buy delloosi peine de mort 30 fan ci weeru mars 2026. Boobule loi, ki ko dooleel moo di élimaanu jëwriñ bu Israël di Benyamin Netanyahu, mu voté ko ak majorité am. Ba fi ñuy wax ak yéen, boobule peine amul woon lu ëpp ay at ci ginnaaw. Bi ñu koy mujjee appliqué mi ngi doon 1962, te ku ñu ci daanoon di defkatu ñaawteef nazi bu ñuy duppee Adolf Eichmann. Depuis boobu appliqué wuñu ko. Naka noonu jëwriñ ya fa nekk jàpp ni boobule loi xoxotal la, te organisation yi xeex ak yelleef doomu aadama yi jàpp nañu loolee deltu ginnaaw la, te boobulee loi dafa am ñu muy beddi. Ñu gën cee nemmeeku réew Palestine ci jamono bi nga xamante ne ni ñi nga amal ay jàmmarloo foofu la ca Moyen-Orient. Te it réew yu bari ci Europe taxawaay boobu la ñu am, ànd ceek ay ONG israélien te di sàkku Cour suprême bu daal di neenal boobulee loi. Li weesu lu ñeel wàllum kaarange, boobulee réforme di yee ay laaj lu ñeel wàllum xeexum terroriste, waaye itam naka la ñuy def pour respecter ak yelleefu doomu aadama yi.
Alaaj Barthélemy, xibaar yi buur na.
Jërëjëf Mohamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Ay ca Malal Diagne Junior, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélemy.
Stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio dana neex tey ci ngoon. Sénégal moo fay dajeek Gambie, mu di match amical.
Jongante xaritoo la ñu ji séntu nag Sénégal waneeti foofu boppam. Bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed Gandour, moom nga xam ni nag consultant la si wàllu football bi, nee na match tey bii dafa doon war a jongante boo xam ni daal des ca war a wane leneen lu tax ñu gën a mën a dëgëral taxawaayu Sénégal ci Afrique ak jëm ci Coupe du monde bi. Waaye it ñu seet ca gone yu yees yi nu woo ngir nu dikk wane seen bopp ci loolu le, ndax tam am na ci ñoo xam ne daal boobu léegi gisaguñ leen. Wante laata ñu koy déglu, ñu daal di déglu Soda Thiam. Moom jot naa waxtaan ak ñaari xale, kenn ku nekk ca Gambie ak kenn ku nekk ci Sénégal, naka la ñu dundee ak waajalee jongante ngoonub tey jii. Ñu déglu ko.
Sénégal Gambie di daanaka benn dëkk, waaye lu jëm ci jongante gile ab dër bi lay doon. Moo tax faaw ñu dem ci ba jeex, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci gaynde yi di Edouard Mendy.
Il y a de grands liens qui nous unissent avec.
Waaw, li ñu boolee Gambie nag dafa rëy te yàgg na lool. Xam nañu joueurs yi, am na ci ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla suñuy frère lañ. Kon nag dina nekk match bu xarañ. Après nag suñu relation ak lu mu màgg-màgg, match football la. Te man samay frère ñu ngi ci sama boor, kon dinañ def suñu kéemtalaay kàttan pour am ci ndam ak zéro sentiment nag, ak envie wu wane lu xarañ ngir des ci suñu préparation Coupe du monde itam.
Préparer encore nos échéances.
Capitaine Scorpion yi di Omar Colley biral ni naama champion d'Afrique la ñuy dajeel, waaye ñoom tamit daañu def seen kéem kàttan ba jéem a am ndam.
Xam ngeen ni Sénégal moom mooy champion d'Afrique, bokk na ci équipe yi gën a xarañ ci àdduna. Waaye nag jouer ak ay champion, motivation bu ñu lay yokk la. Dañoo ñëw ngir wax dëgg Yàlla jouer ak champion yi, am ci bànneex, waaye itamit jéem a bégal suñu réew. Match bi nag match bu important la pour ñun joueur, waaye itamit pour suñuy autorité, suñuy taskatu xibaar ak suñuy supporter ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo jógee Gambie ngir ñëw teye match bi, ak itamit Gambien yi nga xam ne ñu ngi fii dëkk fi. Dinañ wane ne nag Gambie bi uute na ak Gambie bi ngeen xamoon ay at ci ginnaaw. Dinañ wane ni Gambie am nañ équipe te itamit évoluer nañu, te bëgg nañu continuer di évoluer. Waaye nag pour évoluer faaw ngay jogante ak ñi mën, te loolu mooy suñu motivation. Match bi nag match derby la, te loolu rek doy na wax.
Ci fàttali nag, Gambie ba mu mujjee daan Sénégal ci atum 1973 la woon. Boobu ba léegi ñaari équipe yile daje nañ fi lu bëri yoon, waaye saa su ne soit Sénégal da koy daan wala ñu témboo.
Gambie.
Waaw. Ñu wéyal match bi ba léegi diggante Sénégal ak Gambie, ndax Fama Dione waxtaan na ak haut commissaire bu Gambie bu nekk fii ci Ndakaaru. Wax na xalaatam ci match bi ak it ci équipe am.
Nee na daal gaa ñi nanu waaj te xam ne Gambien si dañoo dikk ngir dal si kaw ñii di waa Sénégal. Ambassadeur bi waxtaan nag Fama Dione ci anglais junu njambaan ak wolof. Fama Dione ndëxëñ na ko.
Hadrame Sidibé mooy ambassadeur bu Gambie fii ci Sénégal. 5 at a ngi nii bi ñu ko tabbee ci poste boobule. Son Excellence ni donte ni Sénégal la ñu jox favori bi, Gambie nag du yaafus mukk ci ndaje mile.
Ah, xam nga ku nekk sa dëkk nga farle, but I mean, dina nekk a nice match. Noonu laa ko gisee.
Nañ su fekkee ne dem na ni mu war a demee, di nga enjoy match bi, good football. Xam nga, sometimes sax mun nañ laa tuur, waaye dinañ xam def nga a good performance.
Ci xalaatu ndawal Gambie fii ci Sénégal, match bi mi ngi am ci contexte bu doy waar. Sénégal day dëggal boppam ni mooy jiitu ci football fii ci Afrique, waaye nag Gambie ak Sénégal kenn mënul naatable rataxaayu seen diggante.
I know it will be a difficult match for Gambia because seen gars yi am nañ experience trop. Since ñun ñaar yëpp benn génération la o benn dëkk la, mu nekk match boo xam ne am tension am.
Mor moom tamit doomu Gambie la, nekk fii ci Ndakaaru ay at a ngi nii. Gambie la juddoo waaye Sénégal la yaroo, màggee fi. Sañoon dañuy timboo.
Match bu wala neex la parce que match bu dëkkandoor la. Man dama yàgg Sénégal, fii laay liggéey, fii laay am lépp, waaye nag mais Sénégal mu ñu ëpp doole si côté fekkee si match la ñu ko teg si football. Mais nag football moom football waxu dëgg, mais match bu neex daal la ñuy xaar. Xam ne lii match rek la, match amical rek la, foo la. Xam nga Man ku ma bëgg mu gañe.
Koo bëgg mu gañe yow? Waaw.
Su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, dañu match nul sax, wax dëgg.
Bëggoo kenn gañe?
Non, bëgguma kenn gañe parce que sama ñaari dëkk la.
Sénégal di jouer ak Gambie tey jii ci ngoon, di ab match xaritoo ci wàccaayu Coupe du monde bi am ci atum 2026 gi.
Ligue professionnelle football bi dina daje suba ak taskatu xabaar yi bu 11 waxtu jotee. Sababu ndaje ma mooy fitna gu ñuy nemmeeku ci bu jongante yi jeexee. La ko waral mooy diggante Géejawaay Pikine amoon na ca yàqute yu bëri, diggante Pikine ak diggante Tëngéej ak Jaraaf tam naka zalik. Kon suba seen dalwaay ba ci Liberté 6 daanu waxtaanee lu nu mel. Ligue bi tam xabaar na tey jii nii dàq na ba 11 jàpp 12, 22eel bi journée championnat Sénégal, ndax dañu ko jàppoon ci njeexital ay bés bi mu dëppoo ak fête de l'indépendance, dëppoo itam ak ngalaxi waa Kër Labbe, ñoom Barthélemy, ñoom ak gaa ñi war a waajal seen pak ji. Moo tax noonu kon football bi dañu koy ajandi ba quartier ni ba quartier ni pare ci suppu koor ñaañe ak ngalaxi, bal bi soog a daw.
Ba ñu noppi ci ngalax Bal bi soog a daw. Jërëjëf, jërëjëf Malal Diagne Junior. 33 simili moo boot ci benn waxtu. Mbokk yi, dañuy xuus ndax ku ne football ne supporter, te xam ngeen ne boobaak léegi ay weer a ngi nii am na ay supporters sénégalais yoo nga xamante ne ya nga fële ca Maroc, ñu tëj ca kaso ya. Démb lañ lu leen a waroon a attewaat, waaye dañu ko dàqati ba 13 ci weeru avril gii. Seeni njaboot nag ne mbetteel la ñu amee ci décision boobu nga xam ne attekat bi jël na ko, wëlbatiku sàkkuwaat ci autorité yi ngir rek ñu baral jéego su ko defee ñu mën a libérer seeni ñooñ. Ana Rocha.
Waaw, metti parce que ki nga xam ne moom moo la daan soutenir, di soutenir famille la, boo toogee benn jour boo ko gisul, xam nga ne metti na, waxatuma laa nag presque 4 mois.
3 weer a ngi nii Aram Ndiaye gisul borom këram depuis bi Mamadou Kora Ngom demee ak délégation bu ASC Lebougui bu Rufisque wutali Tanger ca Maroc.
Demoon pour sa drapeau réew rek, boobu ba léegi ñu téye la fa ci anam bu metti, parce que bu ma ko laajee ba xam garab yi yaa ngi koy jël, mu ne ma garab yi amul solo. Man ko kon joxuñu la ko? Mu ne ma déedéet. Lekk bi tamit nee na baaxul. Tëraay bi moom waxaalewu ma ko.
Agent municipal bi ca mairie bu Rufisque, benn atu kaso bu mu war a tëdd lañ ko daan. Depuis arrestation boobee nag, Aram 2 simili dong lay wax ak jëkkëram.
Dem na Qatar, dem na Côte d'Ivoire, mais Maroc bi moom dootuñu ko fàtte suñu àdduna, parce que lim ci dund nii, jàmbaar dëgg koy dund.
Xoona Ñas moom mag la ci Tidiane Ñas, kenn ci ñeenti supporteru ASC Lebougui yu ñu condamné ci benn atu kaso yi ñu war a tëdd. Condamnation bi nekkoon lu metti nangu, waaye nag li ñu renvoyé waat appel bi ñëw dogal leen.
Benn un an boobu ñun ñu ngi koy jooy, man rek defaat appel ne ñoom dañuy xool nu ñu ko yokkee. Foofu rek ñun waroon nañu gis fédération bi taxaw benn taxawaay, gouvernement bi taxaw tamit beneen taxawaay, ba xale yi tey ñu jëleen ay avocat ne mais 18 personnes benn avocat. Fan yii rek bi ñu fi waxee ne dafay déclaration ne dañuy jël coupe bi jox ko Marocain, fédération bi ñaata ñaata avocat lañ jël? Kon dafa mel ni ñoom coupe bi moo leen gënal xale yi. Waaw, le 18 bi si lay am 3 ah lu mënti xew rek, ñi may dut baaraam mooy fédération bi, rawatina ministre sport.
Xoona Ñas, Aram Ndiaye, ñoom ñëpp nag ñu ngi rafetlu geste solidarité yi nga xam ne ñenn ñi amal nañ ko ci njabootu supporter ñu ñu tëj kaso ca Maroc. Waaye tey am na beneen taxawaay bu ñuy xaar ci nguurug Sénégal te ëpp leen solo.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille, Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sénégal bu doonub téléphone portable la, dees na ko redémarré waat. Ñoo ngi lijjanti coowal ngóor jigéen li, pareeguñu ci coowal lesbienne di jigéen góor nar a jolleeti ci réew mi. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Li ñu tuddee affaire Mame Dior di mbirum xale yu jigéen yi doon jiinante ak càcc ba far teere tribunal. Yéenekaay bi ne nañu ñoo nga cey wax léegi waxi lesbienne, donte journal bi mi ngi leeral ne procureur bu tribunal Pikine Guédiawaye di Saliou Dicko visé gul Bigué Diop ak Dégène Ndiaye, waaye X lay visé. Terewul yéenekaay bi nee nañu seen téléphone portable yi ba ñu ko xoolee am na yuñ ca gis yu tax ba enquête bi weesu léegi mbiri càcc. Source nañu wax nañu ci xibaar ne kii di Mame Dior ak Dégène Ndiaye ba ñu exploité seeni téléphone portable gis nañu ci ay vidéo yu doy waar, ay vidéo yu doy waar, ay vidéo yu teyum xel ci ne ñoom ñaari xale yu jigéen yi am na yu ñu daan séq te ñu mën ko jàppee acte contre nature. Yéenekaay bi nañu moo waral tribunal jël dossier ba delloo ko waa brigade de recherche bu Kër Massar ngir ñu càmbar ko. Libération nañu investigation technique yi ñu doon def depuis une semaine, Bigué Diop le visé, waaye visé wul xaritam bii di Dégène Ndiaye. Ay vidéo ak i vocal yi ñu gis ci téléphone actrice bi, Libération ne nañu moo nar yóbbu dossier bi ci leneen lu bokkut ak mbirum vol. L'Observateur ñëwaat ak ñun ci xëtamu njëkk ci coowal ngóor jigéen li ba dañoo xamal ne am na yeneen arrestation yu ci amaat, ñoo ngi amee ci diwaanu Yëmbal Sud. Juróom-benn nit yu ñu jàpp démb ci altine ji di leen tuumal ak ngóor jigéen. Ci ñi ñuy tuumal ngóor jigéen ci réew mi, kenn ca ñoom di chroniqueur bi di Kader Dia. L'Observateur mi ngi ñu nettali jooy yu rëy yi mu jooy démb ci bërëb juge bi. Ba muy ñëw tribunal démb, journal bi nee nañ dafa takkoon masque, ñu takkal ko ay menottes boole ko andil juge bi, moom ak Pape Gaye Tall bu Kéwélo ak Ousmane Kadior Cissé bu 7TV. Libération nañu ñoom ñett ñëpp juge bi mandat dépôt na leen démb, ñu jël yóbbu kaso. Waa ji di As Jonn moom, yéenekaay bi nee nañu ma nga ñu garde à vue ba tey. Journal bi xëy ak ñun ci coow li fa mu déparé, li ko déclenché ba ni ñu jàppee kii di Dieng banquier di Doudou Lamine Dieng, ñoom Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djibi Dramé, lépp Libération xëy na ci dellusi ba dañu wax li tax blanchiment capitaux bokk ci liñ leen di tuumal. Lise ko nañu arrestation yaa ngi gën di takkarnaase ci coowal borom ñaari tur yi. Kajoor Cissé, Kader Dia ak Pape Gueye Tall kaso la ñu fanaan. Enquêteurs yi tollu jamono ji ci di gësam kii di As Jonn ak di luxmbut ay mbiram, ndax njoxtu gu ñu njoxtu ne moom As ku ko topp gis dara, maanaam élément central la ci yëf yi. Mu fekki benn góor jigéen bu ñu jàpp ci Yëmbal, moom it mu boole yeneen juróom-benn yu mu bokkal ak kilik. Kiñ ci mujjee jàpp keroog ci Yëmbal Sud, Libération mi ngi ñu wax ne benn waay la bu tudd Cheikh Cissé, am 20 at. Ab xaritam moo ko piégé ba ñu jàpp ko, ndax moom Cheikh Cissé dafa doxaan xarit bi ba yaakaar ne xarit bi cëpp na. Xarit bi jox ko rendez-vous ne ko na ñëw këram. Cheikh Cissé yegsi, bi ñu koy jàpp nañu ko fekkee ak ya ñu ko fekkee lépp, journal bi bind na ko ba dañuy wax ne tuuti ko noon waa koñ bi defal ko affaire. Ci jamono ji arrestation yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci mbirum góor jigéen yi, Les Échos bind na ne premier ministre Ousmane Sonko mi ngi alerte, nee na fekk jëf ju bon nga di ko siiwal léeg-léeg mooy gën a bon di ko def. Vox Populi nañu démb la ko wax ci ndaje mu ñu doon def ci Ndakaaru jëme woon ci waxtaan ci mbiri daara yi. Teg na ci moom premier ministre Ousmane Sonko di xam ne ne doomu aadama yi ci àdduna bi boo leen boolee ñoom ñëpp ñi ci di ay góor jigéen matuñu 10%. Ousmane Sonko ne waaye la ñu nekk jaral na leen lu nekk, am nañu xaalis, groupe de médias ak réseaux sociaux yi yëpp doole ci réew mi ñoo leen amee. Journal L'Info nañu moom premier ministre wax na jëmee ci yu bon yi am ci internet bi, nee na ñoo ngi seet ay yooni ki pexe yu ñu mën a jaar ba limiter accès bi ci internet bi, nga xam ne bu boobaa xale bu amagul 17 at, maanaam 17 ans, du mën a am accès ci internet bi. Jeunes yi di ndaw ñi, kàddu yi leen président national Diomaye Faye jagleel moo xëy di riir ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi nañu démb la woon ca Kees ci lancement semaine nationale de la jeunesse, jeunes yi bàyyee ko woon ci 14 région yi ci réew mi demoon wuy ji ko. Président de la République Bassirou Diomaye Faye xamal leen ne Sénégal bi ñu bëgg a tabax mëne su ko def te ànduñu ko ak yéen jeunesse bi. Groupe parlementaire Takk Wallu gi doon conférence de presse démb ñoo ngi ci journal yi tey. Source bi ne na ñoom waa Takk Wallu jël nañu seen revanche, ne wax nañu démb ci position bu gouvernement bu Sénégal taxawee ci candidature bu Macky Sall ci Organisation des Nations Unies. Wax nañu ci coowal dette secret bi ñu wax ci réew mi. La ñu wax ci ponk boobee, Le Quotidien nee nañu mooy di sàkku ci Assemblée nationale mu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir ñu gëstu ci borob 426 milliards yi ñu ne Sénégal da ko lépp. Walf Quotidien bind ci xët mu njëkk ne waa Takk Wallu lu ñu bëgg mooy ab enquête parlementaire. Point Actu nañu Aïssata Tall Sall mi jiite groupe parlementaire Takk Wallu, ba mu jëlee kàddu gi wax ba yegsi ci Union africaine ak taxawaay bi ñu taxawee ci candidature bu Macky Sall ci Organisation Nations Unies, moom honorable député Aïssata Tall Sall leeral na fa yu bari ba jàngalaale fa kii di Aminata Touré mbir yi ak ni ñu war a demee. Ñu dem ci journal Tribune. Jëfi wandal yi woon keroog ginnaaw Max AS Pikine ak Guédiawaye Football Club, gaa ñi génnoon ci stade ba doon salfaañi ak ay yàq ka caxat-caxate alalu jàmbur. Tribune nee nañu ñooñe nañu wàcc xam ni police ub Sénégal ñoo ngi ci seen kaw.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekakila, La Falaise di savon bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf. Ñu yegg si ci gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Daara yi la ñuy waxtaanee. Démb la ñu tëj assise nationale daara yi, tey ñuy amal journée nationale bi ñu jagleel ba tey daara yi ngir waxtaanee lu ci jëm. Ñu ngeek Moussa Niang. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay ñu Barthélémy. Maa ngi fay.
Jërëjëf Niang, yow yaay coordonnateur direction des daara ci ministère éducation nationale.
Sunu beneen intervenant bi, Mouhamadou Baro. Monsieur Baro, nu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Barthélémy, ñu ngi lay fay.
Merci Baro, yow yaay fondateur Réseau des journalistes pour l'information religieuse. D'abord Baro, nga baal ma, laaj bu njëkk bi ma jagleel ko Moussa Niang, mi coordonnateur direction des daara ci ministère éducation nationale. Monsieur Niang, jeexal nañu démb assise nationale des daara, tey assise des daara, tey ñuy amal journée nationale ba ñu jagleel ba tey daara yi. D'abord, assise yi nga xamante ni tëj nañu ko démb, jagleeloon ko daara yi, lu ca tukkee?
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Assise yi nga xam ne door nañ ko depuis at, ndax dañuy fàttaliku ci ndax moo son excellence le président de la République ci 28 novembre 2024 ca Diamniadio, ci bésu mel nii la waxoon ne digal naa éducation nationale pour mu taxawal ay ci mbiru daara yi. Depuis boobu nag ñu ngi ci nekk def ay waxtaan ci 557 communes yi nekk Sénégal yëpp, def ay rapport, ñu dem ci département yi, ñu jëkkatewaat ko ci région yi ba am ay rapport yoo xam ne ay rapport régional la. Loolu démb nag lañ ko ak barki démb lañ ko doon tëj ci ay journée des assises. Mooy pré rapport bi woowaat ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jóge ci commune ak département ñu leen représenté. Ñu waneen kat lii la ñu tëgg ci li ngeen waxoon, ndax nii la ñu ne ñu waaw kat nii la, ndax d'accord na ñu ne waaw d'accord na. Loolu nag liñ ci wax mooy bokk na ci gën a am solo mooy fexe ba li nga xam mooy daara yi, wax dëgg Yàlla, ñu mu am li nga xam ne mooy cadre juridique ak institutionnel. Waaw, fexe ba mu nekk loo xam ne ñu jëmmal daara yi, mu am statut boo xam ne bu leer la, mais statut boo xam ne tamit dafay protéger ñi nga xam mooy sëriñ daara yi, bàyyi xel li nga xam ne moom mooy spécificité daara. Mais bokk na ci aussi fexe ba li nga xam ne mooy daara ñu defaraat ko bu ñu réformer, mais li nga xam ne moom la am ci ay cosaanam ñu bàyyi ko, parce que daara mooy jàngu Alxuraan, mokkal Alxuraan, muy jikko. Donc bu ko ci génne rek jeex na. Kon nañ fexe ba liñ ciy def wax ba na nekk ci loo xam ne ci environnement bi mooy ñu njàng bi gën a baaxee, matériel bi gën a baaxee, li nga xam ne mooy gunge ndongo yi ni mu gën a baaxee. Loolu ñu fexe ba améliorer ko mu gën a baax. Mais aussi tamit programme bi fexe ba am benn curriculum boo xam ne wax dëgg Yàlla lu ci dëppoo, mais mu nekk loo xam tamit dafay bàyyi xel li nga xam ne mooy façon yu daara yi am. Bokk na ci tamit fexe ba suñ daara yi, wax dëgg Yàlla, fexe ba di leen saytu, leen bàyyi xel comme ñuy jëlee ay jàngalekat ci nga xam ne moom mooy français bi. Naam, nguur gi commencé na ko ci daara yi, mais bu gën ko yokk, gën a yokk jàpp ci formation borom daara yi, mu gën a nekk loo xam ne lu mucc ayib la. Mais fexe tamit ba li nga xam ne aju ci wàllu financement, ndax xam ne problème daara yëpp problème financement bi, ñu fexe ba nguur gi amal ay yoon yoo xam ne yu fasantikoo la ci financé li nga xam ne moom mooy daara yi, ndax ñu gën a mën a jël problème ci daara yi. Mais aussi tamit fexe ba ndongo daara yi, wax dëgg Yàlla, li fay jàng mu nekk loo xam ne bu génnee dina nekk loo xam ne dinañ mën a dimbali ñu mën a insérer ci li nga xam ne mooy marché du travail. Daanaka mën ci tënk la rek loo xam ne tënk loo xam ne génn ci li nga xam ne moom mooy assises yi nga xam ne lañ jógee.
D'accord, daanaka assises yi mën nañ ne la ca tukkee nay recommandation bari na lool ngir gën a jox daara gëddëm, rawatina réforme yi nga xamante ni namm nañ ko ci. Mouhamadou Baro, yow mi sos réseau gi ëmb ay taskatu xibaar mu jëm ci wàllum information religieuse, du ñàkk yow itam suivre nga bu baax assises yooyu ba ci sax journée nationale bi ñuy amal tey. Réforme yi ñu nas wala boog recommandation yi nga xamante ni def nañu ko ngir gën a jox daara gëddam, est-ce que tamit du heurté wu, parce que daara ku ne ku xam xam ne c'est un milieu vraiment conservateur, est-ce que yenn réformes yi bu ñuy waxee ci wàllum curricula bi, wax tamit ci wàllum modernisation yenn yi ak it daara atelier, est-ce que yooyu du heurté wu ak réalité gi ñu nemmeeku ci daara?
Waaw, xam nga lu tax daana gën a am ci jamono yi ñu weesu. Boo seetloo ci jamono presque président Abdoulaye Wade la dooroon ñuy commencé di wax ci wàllu réforme. Des fois muy jànkonteel ak jafe-jafe yu mel ni yii nga wax ni. Mais nag diir bi nga xam ne dox nañ ko tax na xëy na jafe-jafe yooyu wàññeeku na. Boo seetloo bi yoon, li nga xam ne moo ci yokk mooy plus-value bi. Li ci gën mooy inclusivité bi dafa gën a am, maanaam dañu gën a boole sëriñ daara yi à travers la. Léegi monsieur Niang, maa ngi koy nuyu, mi ngi koy wax wër gi ñu wër biir Sénégal,
Nangu aussi recueillir li nga xam ne mooy xalaatu sëriñ daara yi pour mën ko boole ak li nga xam ne tamit mooy xalaatu réew mi. Parce que aussi mbiru daara du rek waa daara ñoom ni ñu tuddee sëriñ yi ñoo ko moom. Parce que mbiru Sénégal la ci boppam, mbiru éducation nationale la. Léegi nag am na ci loo xam ne faaw ñu wax ko, heureusement que yow laaj nga ko, mooy dañu xalaat ne lu mel ni soo ko yëkkatee, parce que lu mel ni intégration wu daara, souveraineté bi, maanaam wàllu daara nga bàyyi ko mu nekk luy jàngale xam-xam, mais mu respecté aada yi, mais mu dëppoo aussi ak yoonu réew mi. Loolu xoolal actualité bi nag nii xew ni waa ñoñ daara ak waa Sénégal war nañu suñuy tëgg lu mel nii ñu xam li ci naqar yi ñu jël ko, li ci neex ñu jël ko. Tey jii am na lu dugg ci daara loo xam ne ñiy gëstu ci wàllu daara yëpp xam nañ ne historiquement nekkul woon loo xam ne daara da ko baaxoo woon, mu yelwaan bii ñu yelwaan loo xale yi ci façon bii ñu ko gisee. Daana am ci jamono ñenn ñu daan yelwaan, mais ni mu bindoo woon yemale ko ci koñ bi wala ci dëkk bu ndaw bi, dem rek ñëwaat duggaat sa kër jàngawaat, loolu amul. Léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy mbubboo daara di exploiter xale yi. Mbiru ñaari tur yi ñuy wax ni sax, gis ngeen bi ko nit ñi koy def safaan bi bëgg dal bëgg def ci biir réew mi, dañ koo jaare ci ñoo xam ne sax ñu gën a vulnérable mooy les enfants, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Donc daara dañ ko war a yeesal, dañ ko war a financer, dañ ko war a réglementer, dañ ko war a jàppale, mais daf ci am loo xam ne tekkiwul ne li daara mënoon maanaam ci wàllu aada dañ koy dindi, déedéet, dañ ko fiy bàyyi li ci gën, mais lépp lu laxasu woon ci daara aussi nañ nangu. Loolu laay tuddee li ci wex, nañ nangu bañ ci eggee bu nguur gi bëggee jël dogal wala daara bëgg a jël dogal ci loolu, Sénégal ànd ci loolu, parce que mënuñu nii ñuy wéyee nii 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 di ko tuddee daara nii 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 di exploiter xale. Te waxuma ñëpp ñoo koy def, parce que am na ñu koy def di dóor xale yi, di leen gaañ naka sudul noonu. Yooyu yëpp dañ ko dindi ci mbir mi. Bu ko defee nag, li premier ministre wax loolu mooy dëgg.
Ñu delloowaat daara bi la mu lañ ko cëralee woon, mu di njàngaleem diine.
Njàngaleem diine yem ci, parce que dafa évoluer, dafa évoluer. Léegi nag njaxas yi bëri woon ci mujj gi, même ñi ci dugal wàllu yelwaan ak exploitation xale sax, boo leen waxee dañ lay xëbalee ne waaw, mbiru daara la, mbiru diine. Te loolu ça n'a rien à voir. Mag ñu njëkk ñi wala mag yi fi jiitu woon, waxuma sax histoire bu sori bi, ci histoire bu gàtt gàtt Sénégal, daawuñu def noonu xale yi, di leen jël ci dëkk, di leen yóbbu ci biir taax yi, di leen yelwaan la suba ba ngoon jot, duñ julli, duñu jàpp, duñu ñibbi seen kër di jàngaat. Fajar la ñuy xëy, 4 at, 3 at. Loolu dafa war a dakk. Beneen bi mooy premier ministre wax na ko démb, il faut mu am un suivi régulier, maanaam lii ñu tënk ni ba pare. Ñun am nañu xalaat ne njort ne bu demee ci table président dañuy gaaw appliquer ko. Ba pare am na moo ci àdduna bi ak ci Sénégal pare nañu pour budget yi nga xam ne moo war a dem, parce que réforme aussi dafa laaj xaalis bu dul jeex. Beneen bi aussi mooy dafa am ci dëkk yi ci biir Sénégal yoo xam ne école française bi wala laïque bi daf ci amoon retard, ci mel ni région de Diourbel, région de Kolda, booru Casamance bi. Boo fa demee dafa daara yi moo comblé woon gab yooyu, parce que ñu bëri option wu école laïque bi neexul leen woon, ànduñu ci woon, ñu fëx dem ci daara yi. Mais nag léegi alternative am na, parce que ñu ngi dugal jàngale diine bi ci wàllu école yi.
Justement, Mouhamadou Baro, question la bu may laaj Moussa Niang, parce que dañu bëri ñu bëri dañuy njort ne taxawaay bi ñu taxawee ci daara bi nii, fas ko yéene réformer, gën ko ñoŋal ba mu gën a ñoŋ, loolee certes baax na, mais dafa mel ni daal dañuy ko bëgg a ñàkk faydal école normale bi, maanaam daal système éducatif bu normal bi. Est-ce que tamit loolu duñ ci bàyyi xel?
Waaw, sëñ Barthélémy, laaj na laaj bu am solo. Mooy li nga ñu wax ne mooy problème Sénégal depuis Sénégal sosoo ba léegi bi am indépendance, mooy dualité bi nga xam ne am na ci ñaari kuréel yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng ci daara jóge jàng ci nga xam mooy tubaab bi. Donc ku nekk da ngay jàpp sa moroom comme koo xam ne wujj la wala sa adversaire la. Alors que loolu bu continuer ci réew mi baaxul ci réew mi, ndax réew mi mu sa développé. Ñu ngi nii fi nga xam mooy suñu TBS stagné, avancé wul, mënul jëm kanam, ndax jëliñ ñi nga xam ne nga jàng ci daara yi, jël leen boole leen ci. Kon donc loolu nga xam ne daara bi muy avancé amul lenn lu muy wàññi ci nga xam ne moom mooy école tubaab bi. Non seulement du ko wàññi, mais fi ñu war a jëm, vision bi mooy complémentarité, ndax daara am na loo xam ne tey wax dëgg Yàlla bu ko joxee ak école tubaab bi, école tubaab bi ku fay génn, fu génne kat duñ ko dévier, duñ ko dugal ci yenn yi.
Du ko dénk muy këpp kees. Kon dina am jikko ñu war am mel ni mu war a mel. Crise bi am tey ci wàllu ci tudd na ko sànq ci ñaari tuddee yëpp, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne jël nañu ndax moo am na ci daara, jëlee ko école classique, jël ko ci daara, wax dëgg Yàlla dañ ci mën a jëriñoo. Mais nag noonu tamit école classique am na loo xam ne ci wàllu compétence moderne yi tey bu ko joxee daara, wax dëgg Yàlla dina ci jëriñoo. Te gis nañ ci ay modèles yoo xam ne vraiment dañoo jaar ci daara gi, génn dem am tamit jàng li nga xam ne mooy xam-xam bi enseignement général, am ay compétences modernes, ba tey ñu nekk ay médecins, ñu nekk ay ingénieur, nekk ay yoo xam ne entrepreneur vraiment. Kooku kon dénk boobu nañ ko moytu, parce que moom la lañu war a xeex ci nga xam si réew yi. Yaakaar na assise bi loolu ñëw pour régler ko. Moo tax ñu naan repositionner les daara au cœur de la réforme éducative. Donc loolu mooy thème li nga xam mooy journée bi. Après ñu ne spiritualité, savoir et souveraineté éducative. Mënuñu am souveraineté éducative te delloo ci daara, te taataan nañ ci daara, te amuñu jonction boobu ma xam war a am diggante école classique ak daara, joxalante ku nekk mu nekk échange, ku nekk la nga am solo baax te jox ko sa morom ñoo la dem.
D'accord, jërëjëf Moussa Niang, coordonnateur direction des daara fële ca ministère éducation nationale. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Niang, jërëjëf. Mouhamadou Baro, ma jeexal ak yow. Wax nga ko léegi, recommandation am na tey ñuy amal journée nationale des daara. Lan mooy war a doon taxawaayu autorité yi ngir la recommandation yi ñu def yëpp, wala bu ñu munee appliquer, ñu appliquer, su ko defee daara retrouver waat gëddam?
Gis naa ne comme inclusivité am na, maanaam boole nañu nit ñi ñëpp, acteurs yëpp, waxtaan wi yaatu na, dem nañ ci Sénégal yëpp. Li ci des nag mooy li borom xam-xam bi waxoon rek, ñu indil ko ay xalaat, mu ne léegi xalaat yi doy na, solution laa bëgg. Parce que il faut que ñu am suivi ci recommandation yi, monitoring am ci recommandation yi, maanaam ñu topp ko benn par benn. Beneen bi mooy ñu utal moyens yi doy li nga xam ne mooy réforme yooyu. Ñaareel mi, ñu bañ a xaar diir bu gudd pour application bi. Application bi aussi bu amee, li nga xam ne mooy waa réew mi aussi saytu ko, parce que baaxoo nañu lu mel ni bu amee après nga xam ne ci xalaatu lu gën a yaatu la juddoo, ñu bëgg ko mujj tënk nag ci après ci ku nekk di ci xool intérêt individuel am. Loolu mënatul nekk. Bu ñu dëppoowee ci dara, dina metti naam ci benn façon bi, parce que dina am ñoo xam ne li daara bëgg a mel léegi, li mu war a mel wala li ñu dëppoo ne moom la war a mel, du leen arrangé. Loolu bu ko defee Sénégal yëpp taxaw ci mbiru daara daal. Ci tënk, Barthélemy, waruñ ko def mbiru sëriñ daara kese wala kiy jàng da kese. Boo seetloo sax, am na yeneen forme alternative ci wàllu daara yoo xam ne am na fi. Am na ñoo xam dañuy jàng daara, am na ñoo xam dañuy jàng l'école laïque wala école privée laïque, mais am na ci ñoo xam dañu nekk ci diggante bi di jàng ci école daara bi, di wàcc di jàng ci école bële. Ñooñu ñëpp Sénégal daf leen war a jëriñoo ci noo xam ne waxtaan la ba juboo, te comme loolu xas na ba am léegi, application moo def ak utal ko ay moyens yu doy.
D'accord, jërëjëf Mouhamadou Baro, fo yow mi sos réseau gi ëmb taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum information religieuse. Gërëm it Moussa Niang, moom mooy coordonnateur direction des daara ci ministère éducation nationale. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, gërëm nañu leen yéen itam doon teewlu. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Mame Astou Kane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Da ngeen di wër qualité ak innovation ci njëkk yu mucc ayib. DSL di seen partenaire de confiance, teewal fii ci Sénégal marque yu mag yu siiw ci àdduna bi.